Day mel ni am nañ ci lu doy sëkk ab yóbbal. Li ma am leneen lu des nag loo xam ne it lu ñu war a jàngat la, muy diggante sëñ Maam Mor Jaara ak sëñ Touba. Loolu la ci lu sëñ Gana war a ñëwal, ndax buntu la boo xam ne itam dañ cee mën a jàngate lu bari, àdduna mën na cee jàngate lu baree bari bari. Li ci sëñ Moodu doon duju léegi lu am solo la, waaye yeneen ak yeneen dina ci feeñ ci diggante bi, ci diggante boobu ko sëñ Gana lañ lay bàyyi nga ñëw ci diggante boobu incha allahu taala.
Jërëjëf sëñ Modou ci buntu bu am solo boobu nga ci ubbi ci njàngale mi, macha allah, mat na te kawe na. Jërëjëf sëñ Cheikhouna. Waaw, jikko ju rafet jooju nag moo tax jëflanteem ak sëriñ bi mën a nekk jëflante bi. Defe naa ab fondation bu dëgërul rek, loo ca bëgg a teg dana jafe. Waaye bu fondement xasee dëgër, la ca war a nekk lépp nekk ca, loo ca tegaat dana ko attan. Loolu moo waral makaarimul axlaax bi nekk ci moom, tedd nga jikko yooyu moo tax mu mën a mëneeg bokk yi, waaye mën a mëneeg sëriñ bi. Muy diggante boo xam ne nag bi def defu borom bi jàllee, nga xam ne suñ borom ba ko waajal, boole ko moom mu bokk soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso, ñu bokk lañ bokk. Loola mooy Ahmadou Bamba ba. Xam nga dafa am Ahmadou Bamba, am Xaadimu Rasuul, am Abdullahi, am Abdul Xadim. Ahmadou Bamba mooy maami diw, moo jur diw, diwoo jur diw. Bokkul Xaadimu Rasuul, mission la. Ku jaayante wut liggéeyoo doo ci am dara. Lee ba àdduna tukki moo fi nekk diwa ju, ndax loolu bu doon dana mën a ñàkk, sëñ Tuubaa du woo sëñ Fallu, sëñ Mor Rokhaya Bousso, woo sëñ Masamba, ne leen li fi mën. Kon léegi jural gi wér na. Waaye nag li koy dëgëral nag daa am leneen lu fi ñëw. Mooy li daloon Muhammad male, Muhammad nangu bëggoon nañ ko, waaye Muhammad Rasulullah lañ mënta supporté.
Nga tur woo nga tur, neex na ma lool, tur woo nga tur léegi.
Waaw, sëñ Mor Rokhaya, waaw. Xam, waaw, loolu lañ mënta supporté, xam nga. Ndax waaw, loolu la mënta supporté. Loolu it mooy lee day takk ndeer. Fi ne Ahmadou Bamba takk ndeer wala jëmm la. Abdullahi takk ndeer. Abdul Xadim nag mooy ruux. Moo tax tur woowu la ko Yàlla tuddee. Xam nga nun Ahmadu, waaye Sëñ Tuubaa moom moo waxal boppam ne sammaytani qat'an bi abdikal xadim yaa man yaquudu li busharatin tadum. Kon moom Yàllaa ko tuddee al abdul xadim. Loolu moo waral nag paas bi di wëlbatiku, mooy fi ne mag du ko rakkoo, rakk du ko magoo, jarbaat du ko nijaayoo, naanam kenn du ko doomi bajane. Loolu te sëñ bi daana jëflante ak ñoom loola, ku mu bëgg a yippil daana la yippil, ku mu war a kale dana la kale. Ngay doom yow, doomi bàjjan gi dana ko def ci yow, waaye yow yaa jaay doomi bàjjan gi jënd ko taalibe gi. Mooy li xew ci digganteem ak borom saam. Sëñ Tuubaa da ko jàppe woon mbokk, jàppe ko mag, jàppe ko xarit. Borom saam jàppe ko sëriñ, jàppe ko mbokk, jàppe ko lépp. Moo tax gis nga bi sëñ Tuubaa wootee woote bi, yabal sëñ Daam Abdourahmane Lo. Moo ne sëñ bi de ba muy bind di ko yónnee bataaxal jëme ci moom, da doon xamal sama mbokk moomu kat, sama doomu ndey jooju, am na ndigal lu fi ñëw. Mooy sama borom jox na ma ndigal ma woote. Waaye borom saam ba muy tontu ca saasa rek, dana xul li cheikh inni waqaftu ala amrihi wa nahyi, ana inni waqifun ala amrihi wa nahyi, waxal sëñ bi léegi. Kon léegi moom léegi dindeeti na, xam mënoon ne bi sëñ bi bindee ne ko sama mag, bu ko doon tontu boobu woote bi ñëwagut, mënoon na koo tontu ci ne ko sama rakk. Waaye ginnaaw nee na ko Yàlla joxe na ne na ngeen jaayante ci man, ba muy tontu dana ko kat xul li cheikh inni waaqifun inda amrihi wa nahyi, neel sëñ bi man nangu naa, maa ngi taxaw ci li muy digle tey bàyyi li muy tere. Léegi baatu cheikh bi la ko yónnee moom.
Nga xam ne bi ko sëñ bi woo baatu mbokk la.
Baatu mbokk la ko woo.
Moom baatu sëriñ la.
Léegi nag comme sëñ bi nee na ko woote ñëw na fi, ndigal ñëw na, moom mu xam ne li fi am am na ba noppi, mu jël loo jox ko.
Allahu akbar.
Waaw, nga xam loolu ko da ko yëgal ne am na ndigal lu fi ñëw, moom mu nangu moom woote boobu. Bi ci toppit mooy lettre boobu sëñ Touba doon wax te boole ci maam Thierno, doon wax ne njaboot gi nañ nekk ak Thierno Touba bu jàppandee, bu jàppandee béréb bu soob Yàlla. Lettre boobu maam Mor Jaara la ko sëñ bi doon. Ba mu koy jëmee ci moom it, baatu doomi ndey la wax. Doomi ndey. Shaqiq. Doomi ndey. Baatu doomi ndey la jëfandikoo. Waaye da ngay déglu la sëñ bi wax mooy na njaboot gi nekk ak moom, na ngeen ànd ci jaamu Yàlla jaare ko sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nañ lay warmaal ñoom ñëpp. Sëñ bi yëmut ci warmaal borom saam, waaye da cee boole digal leen ne na ngeen ko warmaal te waggar ko, tey diisoo ak moom, yow sa ngeen leen yërëm yow borom saam.
Waaw.
Sëñ bi ay waxam du weddi jëfam, jëfam du weddi waxam.
Déedéet, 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 déedéet.
Fal tukrimu sixaar jumlatal kibaar, wal tarhamil kibaar jumlatal sixaar. Na ndaw ñi waggar mag ñi, warmaal leen, mag ñi neen yërëm ndaw ñi. Mu ne borom saam, ni ñuy diisoo yow te di la fonk te warmaal la, yow it nañ leen yërëm. Door na fal yakun ayal ma Ibrahima fi Tuuba in am kana ila makan insha Allah. Kon sëñ bi moom dressé na, te booba ma nga ci liggéey ba. Dressé na ba tey ma ngay wéy di wax ne aqi shaqiq, sama mbokk, sama doomi ndey, borom saam. Loolu day wone mu teel koo taxawu ci lépp, ci ab jëflante. Sëñ bi bëgg ko, mu bëgg ko, mu fonk ko, mu fonk. Li ma la nett woon léegi nii, te gis nga sëñ Modou, gis nga wooteem boobu, lam ne ci jaamu Yàlla nekkoon, Kajoor dana woote, Bawol dana woote. Sëñ bi dana leen jëkk ne da ngeen doon ñaan Yàlla, di jaamu saa borom, di ko ñaan ba Yàlla nangu ñaan nga te nangoo ko ci man. Loolu fi ne moo gën a doy waar lépp. Xam nga bu Yàlla affiché woon léegi-léegi dañuy wax benn marché am na. Ñu def appel d'offre, ku bëgg nangam, ku ne annonce. Wala lu Yàlla yëpp doon taatan, sëñ Tuubaa wàcc ci ñoom. Sëñ Tuubaa na borom saam ak sëñ Cheikh Bousso, da ngeen doon ñaan Yàlla, di jaamu Yàlla, di ko ñaan, ba ñaan nga nangu tey man wàcc fi yéen. Kon loolu, ah, waaye nag xoolal fi jamono toll. Waaye lu jamono soppi ko soppi la ngeen newoon yéen ba lii am, lu jamono soppi ko soppi la ngeen te ne. Loolu mooy mbir mi. Yëf yi mooy mbir mi. Nit ñee ko soppil seen bopp, lu ñuy dugal ko ci. Damay wax ne place bi Yàlla kenn du fa teg nit, place sëñ bi kenn du fa teg nit. Erreur bi xew mooy loolu, dañuy jël place bi Yàlla teg fa nit, daa waroon a xam dara, waru ko woon a xam ak yooyu yëpp. Gis nga kay tërale ca baqiya, kooku mooy Yàlla. Kooku moom képp mooy yaxlamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu maa taksibuun. Inna laa yaxfaa alayhi shay. Ku dul moom mën ngaa fàtte, mën ngaa bañ a xam. Bu Yàlla moomu dandoo ba kenn du fa teg place am, sëñ Tuubaa doo fi teg place, maanaam doo ko teg, doo fa teg kenn fam ne. Moo tax kenn du Yàlla, kenn du sëñ bi. Loo fa mën a doon nag mën nga koo doon, waaye kenn du Yàlla, kenn du sëñ bi daal. Saa yoo bëggee nit ba teg ko place su Yàlla, bis dana ñëw nga xam du Yàlla. Waaye boo bëggee nit ba teg ko place sëñ bi, bis dana ñëw nga xam du sëñ bi. Loolu nit ñi dañoo, sama classe gi yëpp dañoo xeer ba bàyyiwul loolu xel. Waaye sëñ bi Yàlla, Yàlla. Ñoom ñaar nag seen mbirum bopp la moom, mën naa ci kii. Waaye kon borom saam moom, bi woote bi ñëwee, rôle bi mu ci am, wax naa la ko léegi. Sëñ Modou Lamine Diop nee na, sëñ Tuubaa bi muy tàggat mag ñi ci woote bi, minhaaju riyaada bi mu yoroon, mooy da leen doon xiifloo, di leen liggéeyloo lu bari, di leen tuddloo Yàlla, di leen sikarloo, di leen jàngaloo xasida, di leen baraloo, rawatina jigéen ñi. Mu ne ci jamono bi nga xam ne dem na ba am ñu nar a yokkat, ndax xëy suba ba ngoon nga bu pepp ngay am, wala kibaru setal ak ndox nga koy jàllalee, doo amaat dara. Borom saam julli takkusaan moom dajale dong yëpp, te boobu yokkat mën naa am. Mu xamal leen ni kon bu seen yaakaar tas, bu leen yokkiku, li ngeen di wut am na fi. Yoon wi ngeen jaaree métti rek, waaye am na fi. Kii leen woo, woowu leen ba ngeen ñëw mu door a bëgg lu mu leen jox, mais am na fi. Kon loolu jëkk na ci dëgëral woote sëñ bi. Waaw, maanaam participer na ci daawa bi. Te daawa islaax yi la. Daawa sunniya suufiya jaamia. Woote bi sëñ Tuubaa bi, woote bi mooy mbir mi. Woote bi ku ci ñëw participer, noonu nga cay doxee. Kon loolu mel na ci noonu. Bokk na ci mooy sëriñ bi war ma ji waxtu woon lay mat. Sëñ Tuubaa moom ku xool sax ba ci yeneen suyuxu turux yi, xoolal buy jëfandiku seeni tur di leen tudd, ku am war maa ngi noonu. Cheikhul Khadim ku am war ma, loolu ni nga koy xamee, loolu ñu nett ne sëñ Saliou mas naa ñëw Njaareem, sëñ bi laaj ko foo jaar, mu ne Kër Mbay Jaxate. Sëñ, lu ko sëñ Saliou, lu ko sëñ bi wax, muy sa nijaay nga koy sàllawul. Waaw. Xam nga kon gis nga ne war ma sëñ bi da ko fonk, bëgg ko ci lépp lum mën a doon. Da cay feeñ. Waaye teewul nag ba bokk ga jàllee, lépp jàll nag, mu desaat li mu woote, kenn mënaatu ko ca. Ndax benn, defe naa wax nga ci yéen léegi. Te ci yéen moom moo Gànnaar dañoo doon ñaari étape yu méttee métti. Ci yéen dem fa yóbbu ci archive yi. Li tàmbalee 1908 ba 1912. Loolu moom amul saa maam demoon naag, amul nangam, maanaam ku fa dem day leer. Yoon wi nag jëndi xisa dafay am ak jënd loo ne am na. Mbubbi jàmboor yi wekki ko sol yëpp am na moom. Waaw. Ndax léegi la nga miin dara fi béréb, ba yàgg nga dégg ñu yóbbu ko foo xam ne addunaa ko fa yóbbu, waaye du dul. Waaye lii ma wax nag, boo tàmbalee ci 1908 ba 1912, 1912, képp ku dugg ci yéen, tubaab bi recensé na ko. Bind na bis bi, weer wi, addiya ji nga indi, ku ko indi woon.
Da ngay dem fay impôt. Da ngay dem fay impôt. Joxe garantie yu wóor ba noppi door a dem. Te defe naa boo xoolee ci biir archive yi, da nga ca fekk yónnee goo xam ne sëriñ bi, borom saam, daana ko yónnee ca Cheikhul Khadim ca Ceyeen. Defe naa it ku xool digganteem ak Wirdul Maquus, xam ne am nañ ci ñoom ñaar ab diggante bu leer nga xam ne sëñ bi joxal na ko boppam. Te loolu it day am leneen lu muy tegle ci seeni melo ñoom ñaar. Borom saam doyloo gi mu ko doyloo te wóolu mbiram ci Yàlla it, xam li mu doon. Defe na Mbakke gi bekkoor mas na fi am bu metti. Borom saam yónnee ci ne ko nekkoon a ñaan, mu ne nañ jàng alxuraan, maanaam wàccee kaamil te sarxe. Borom saam na ko loolu moom ñëpp ko man, maanaam jàngi kaamil rek, waaye dañoo bëgg moom mu jubóog boromam ba du waxee mu def, nekkoon na ñaan. Waaye léegi lii gan wóolu la ak gan doyloo ak xam cër bi ko Yàlla jox ni mu mel. Bokk na ci it mooy ñàkk a juyoo ci seeni mbir. Ñàkk a juyoo ci seeni mbir. Defe naa nett leen ci lu bari loo xam ne day am ci njaareem ba ci xasida googu jox barra ani nga xam ne ni mu siiwee. Loolu it fi ne lu ko gën a kiimaane man daa bëriwul. Xasida goo xam ne sëñ bi bind na ko noppi jox mag ñi ñuy jàng. Borom saam ñëw jël ko xool rek wattu ko. Loolu meneen mbir la. Waaye xoole bi ñu ko xibaaree sëñ bi, li leen ci sëñ bi jublu day mel ni kon ak yëgoo la. Ndax sëñ bi dañu leen dama leen xamal la fa moom moo ne fi man. Li fi mën a ne fi moom. Li fi man moo ne fi moom, waaye la fa moom it moo ne fi man. Ba muy am na bis boo xam ne ba mu koy woolu ki muy yabal, xam nga demal wool ma diw, bu ku ko sëñ bi ma sa wax da ngay fëx. Bu nee la wuyu sëñ bi moom, bu nee la wuyu sëñ bi, yow yaay waaj noo ñëwee, waaye moom fëx na dellu ci sëñ bi. Léegi-léegi am sëñ bi daana woolu nit ci kees ngay topp tànkee ba dugg kees gi gim lay woo. Waaye ba muy yónnee di ko woolu, dana ko ndax xam nga niñ koy wooy. Ba tey mi ngi koy jàngal teggin ni ñuy wooye borom saam. Boo demee ne ko bu féexee yitte woon nañ ko. Bu ko jiitu nag bu di ko sonal, comme maanaam boo jiitoo di dox ci fitna, fitna jooju la lay toppee. Kon day am nooy doxee ngir mu mën laa topp ba agsi. Waaye xoola war may nga ñëw, sëñ bi de loolu am na loo xam ne ñi mu koy def bariwul de. Maanaam bu dee personnel rek, maanaam xam sa bopp, sëñ Tuubaa ko def. Waaw. Lu ko nit ñi xam-xam, moo leen gën a xam boppam. Dafa xam boppam. Xam googu mu xam boppam nag, du soppee boppam kenn, du ko soppi ci lu newul ci moom, du ko def. Du def it mbir mu Yàlla andut, du ko def. Moo tax teral ko Yàlla teral day dolli si teraanga. Boo ko joxee toogu mu delloo ko ko, jox na ko lim moom ci àq Yàlla ja, jox na ko lim moom muy àq Yàlla ji. Waaye koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax day sàkku laa gis borom saam, jaare ko ci sëñ bi ngir bëgg koo gis. A lu tax? Waaye la ca neex mooy ginnaaw ñun ko tuddee ñëpp, sëñ bi nee na ko yaa ko ci gënal. Te sëñ bi tudd Muhammadu, borom saam tudd Muhammadu, keneen tudd Muhammadu, mu ne ko turandoom yëpp yaa ko ci gënal. Borom saam santaat ci Yàlla ci ne gaa yi baax yi de ku ko ci gis ci gént sax baax na. Waaye kon yonent bi ñëw nag ngir bëgg a gisante ak moom. Loolu kon wane na ab dayoo bu rëy bu mu am ci digganteem ak sëriñ bi. Bokk na ci digganteem ak sëriñ bi it, ku mas a jóge ci wet yi jëm njaareem, sëñ bi da sañoo woon a ñëw te jaaroo fi borom saam siyaare ko. Ndax bokk na ci saa yooyu laaj bu njëkk la ca topp dana la ko laaj. Loolu tax nañu bari na fi ñëw. Bokk na ci daana duy ndab ba ndab li fees ñu war koo saañ, mu yabal lañ na demal ci borom saam. Loolu defe naa bari na ci ñoo xam ne nii sëñ Touba yabal na leen ñu ñëw ci Maam Mor Jaara tarbiyu sëñ Touba ba noppi ba mu gërëm leen, ñu dellusiwaat ci borom saam, borom saam duyal leen. Bari na. Ba ci toppit mooy gis nga maam Cheikh Ibrahima Fall bi sëñ bi dem ci géej gi, dafa am dénkaan bu mu dénk borom saam, borom maam Cheikh Ibrahima Fall. Dana ko maa ngi lay dénk borom saam, na nga ko fonk te taxawu ko te taxawu ko, ndax day gor suy dunde ñaqam tey jaamu Yàlla. Day gor suy dunde ñaqam tey jaamu Yàlla. Loolu boo demee tey ci kër Cheikh Ibrahima Fall fekk fa turu maam borom saam. Te loolu li ko def mooy sëñ bi xam na ni mu koy fonkalu ak fi mu koy teg. Te li ko waral lépp mooy bëgg gi, waaye doxinu rëy wi ñuy dox. Doy na nag sëkk tey jii ëllëg dana ci gën a feeñ. Borom saam, sëñ Tuubaa mas nay waxtaan ci moom di wax ci lenn ci ay jagleem rek. Ba yàgg am ku ne ko Mbàkke daa mel da nga Yàlla mu yonent bi daal ni ngay waxe. Mu ne ko ah, xaw ma moo yonent bi am déedéet, waaye balaa kenn jëriñu ëllëg dafaa jaari. Waaw.
Soxna Awa Bousso, waaw. Kon loolu wane na lan moo tax loolu war a mën a am, mooy ay jëf ak tolluwaay bu rëy bi mu am. Doy na it Sëñ Tuubaa lim nekk njariñ ci àdduna bi, mu mën a wax ne lawla alquran wal hadis wa manaafiul muslimin ma bitti fi dunya laylatan wahida bi. Te borom saam, Sëñ Tuubaa bi mu jullee fajar ba noppi la yëg génn àdduna ak borom saam. Te defe naa bi xibaar bi ñëw ci moom tisbaar jot na, ndax sëñ bi daa génne ci jàkka ji, tànk yi diis, mu egg suuf. Jibril ñëw na ko sama gedem na borom saam. Sëñ bi bu jullee ci jàkka ji ba génn rek lañ ko tàgg, la ko Jibril tàggee borom saam. Moo ne dem na ba tisbaar, ndaw li door agsi yëgal ko wàcc borom saam. Sëñ Tuubaa li muy nekk ci taxta iqaama jabre yëpp ñëw na ba ci fii ci raay bi pour bëgg a ñëw bu ñëwal boppam Mbàkke. Mu ne nag bu doon alxuraan du addis du njëriñi mbindeef yi, gisatuma lu ma jaral fanaan genn guddi ci àdduna. Kon kooku mooy kan? Ko maanaam lan la kooku taxawe, lan la représenté moom borom saam mooy kan? Waaye doy na sëñ Mbàkke Buso kenn ku mii sëñ ki ginnaaw jàngal na ko. Sëñ Mbàkke Buso ni mu ragale yàlla, nee na moom sëñ Tuubaa nu yar, moo nu defar ba suñuy xol ñun ñëpp jag. Te sëñ Mbàkke Buso am na ñu ne ci yeneen i tariixa, nee na doy na ci nungul sëñ Tuubaa rek mooy sëñ Mbàkke Buso kum sukkal xam nga ne waaja nga. Sëñ Mbàkke mi ko taxawu jullee ko dafa wax baat boo xam ne dane ginnaaw yonent bi Muhammadu Rasulullaay ba mu fi jógee léegi kenn tëddaatuwut ci suuf ku tedd ni borom saam mi, maanaam ko mel ni moom. Loolu kon ay cëram lu rëy yoo xam ne suñ borom ak ko jagleel ci yooyu melokaan. Kon loolu aw doxin la woo xam ne wane na ne borom cër bu yaatu la, borom cër bu rëy la. Loolu nag kon boo nee moo bokk ak sëñ ba noppi it, waaye def naa sëñ bi bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati lañ ci jariñoo ci moom. Def naa ñett yëpp borom sax matal na ko moom, bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Liggéeyal na sëñ bi, bëgg na sëñ bi, jox na sëñ bi. Te lii gën a confirmer loolu mooy 1903 13 juin. Xam nga 7 juin la daje bi amoon Ndar ci mbirum mbaaxaan. 13 juin lañ song ci Daarul Manaan. Demal ci archive, 21 yi mu bind ne dañoo volontaire woon ne sëñ bi du demaat, suñuy bakkan di ko fekkee. Kan ci jëkk bind mooy Maam Mor Jaar. Moo jëkk taxaw na tooñ gi nag metti na, mi ngi bëgg ëpp dem, moom du amaat te fekk suñuy bakkan fekke ko. Bañ tànnee 20 yooyu ak nangam, dañoo mujj tànn ñeent, ñeent yooyu moom borom sax mii lañ ci jiital. Kon loolu dem ba mujj nag mu taxaw, nga xam ne kon naf soog nafisa la def, boole na joxe na bakkanam ak lépp ci sëñ Tuubaa. Nga xam ne sëñ bi jaral na ko ñàkk bakkanam, ndax bu sëñ bi nangu woon ñu takk guerre, borom saam xare, ndax nee na du delluwaat. Kon loolu wane na jaral na ko lépp. Kon lii nit di jariñoo ci lépp def na ko, mooy jox na ko alalam ba noppi, jox na ko jëmmam ba noppi, bëgg na ko. Tey loolu li nga koy gisee mooy sëñ Tuubaa lu mu lebal yonent bi rek, ñoñom ñi fay nañ ko. Sëñ Tuubaa dana yonent bi jox naa la sama bopp, jox la sama ruu, jox la sama ndey, jox la sama baay, jox la samay doom. Juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan. Nu mu ko def rek def nañ ko ko. Kon borom saam bu wet googu ci diggante ma Sëriñ Tuubaa day wet gu wér, boole ko jëlu njabootam jox ko, doonoon féete ko li loolu lépp mu féete ko ci tool bi Sëñ Tuubaa bëgg ko ci féete, muy alxuraan. Sëñ Tuubaa fu ne lu ne nit mën na caa nekk naan lii dana ko neex wala dana ko bëgg, waaye lam ne woon bustaani kitaabu la, sama tool mooy téereb yàlla bi di alxuraan. Borom saam ci la féete woon. Koo xam ne waxtu wu ne yaa ngay naafile, yaa ngay jaamu yàlla, yaa ngay liggéey, man a bëgg sëñ bi, waggar sëñ bi, jox sëñ bi yitte jëm moom. Li koy teg tamit mooy bi mu fi bàyyi ko, sëriñ bi moo joxe ndigal ne nañ ko martial. Nga xam ne damay wax ne maa ngi koy yaakaar naa sëñ Mourtala daan jokkool bi may ñëw, xaw ma sëñ Jili bi ñuy waxtaan, ma ne ko defe naa yoon wi de ku dul sëñ Touba rek li gaa yi bind ci borom saam moo gën a bari ci borom xam-xam yu ragal yàlla yu man yoo xam ne liñ ciy mandargaal di ko wax, ndax du rek ñu am seen xam-xam ñëw di bind di wax, waaye ay nit yàlla ñoo xam ne dañuy bind seeni jikko ci jikko, di bind ci ay melokaanam ak i tedd nga am. Te loolu cëram Sëriñ Touba moo ko wane. Bokk na ci war ma jooju rek mooy njabootu sëñ Touba gi. Xam nga sëñ Mourou Soit wayi na ko, martial na ko, sëñ Fallu martial na ko, Cheikh Lamine Bara martial na ko. Waaye xoolu sëñ Fallu, ku mel ni sëñ Fallu nga xam ne moom dafay wax ne lu waay mën a umpale umpale moom doo umpale baatinam, sañ-sañam, cërub yàllaam, doon na gi sëñ Tuubaam, nangam nangam. La ko waykat ba ko waris sa cheikh fi ilmi wa maarifatin man sa lazi laa yuri fika waarisahu. Boo ñëwee ci penc mi xool ni mu defoon, jël doom tudde ko, def nangam nangam. Loolu lépp kon wane na cër bu rëy boo xam ne am na ko ci sëñ Tuubaa ak njabootu sëñ Tuubaa gi. Borom daaru mas naa ñëw ci borom saam di yëglu ngir tàggoo, mu ne ko da ngay yëglu, da ngay laaj ndigal wala da ngay tàggoo? Mu ne ko fii kenn du fi indi ndigal, dañ ko fiy jëlee. Loolu la ko borom daaru wax.
Kenn du ko fi jël. Te xam nga li ngay xamee li tax sëñ bi loolu doy waar mooy bi fi Maam Mor Jaara génne àdduna, sëñ Tuubaa génne àdduna, Cheikh Issa Diène dane léegi nag Cerno moo kàllafe. Dane nag Cerno fi kàllafe. Sëñ bee fi nekkoon ginnaaw sëñ Mor, sëñ bee fi nekkoon ci njabootu morom borom ma sëñ Mor sëñ mag fi, léegi Cerno fi mag. Kon nag moo kàllafe. Te moom bu fi Maam Mor Jaara nekkee, dégg nga li mu ko wax, dane ko fii moom kenn du fi ënd ndigal, waaye dañ ko fi jëlee. Kon faaw nga déglu, mooy kon ñëpp ko boole woon di ko déglu. Boo demee digganteem ak maam Cheikh Anta Gaawaan, boo demee diggante wane ne ñi mu bokkaloon sëñ Tuubaa it ñëpp a wormaaloon borom saam, ñëpp a fonkoon borom saam, ñëpp a ko bëggoon ngir ni mu mel ci sëñ Tuubaa ak ni ko sëñ bi fonk loo woon ak ni ko sëñ bi waggare woon. Kon loolu cër la boo xam ne am na ko ci sëñ Tuubaa. Kon bokk na ci melo yooyu daal mooy ku mat lam waroon a mat. Xam nga taalibe bu mel ni borom saam, bu dee taalibe sëñ Tuubaa, genn kilifa sëñ Daam Juuf da doon leeral barki démb loo xam ne dafa maa ngi koy góor a gën a dégg. Danay njàccaar guy womat njàccaar ak njàccaar guy womat silmaxa ak silmaxa guy womat njàccaar ak ñaari silmaxa yu ànd. Njàccaar guy womat njàccaar mooy ku mel ni maam borom saam. Du la laaj masalam diine, bu julli yàqoo du la ko laaj, du la laaj ni muy fayab julli, du la laaj ci digganteem ak boroomam, ba noppi topp la, yéenay ànd wenn yoon ba tabbi àjjana. Ah, moo tax mu ne njàccaar gu ànd ak njàccaar, mu ne kon sëñ Mbàkke Buso, maam Ceerno, sëñ, maanaam mag ñi nga xam ne kenn ku ci nekk daj nga la nga war a mel ci xam-xam, lenn ci diine lu muy laaj amut, ba noppi topp la, kooku noppal na la. Ah, bu dee njàccaar gi womat gumba it, maanaam njàccaar gi bu ñëwee ci mpax day teggi, bu dee gumba gu womat njàccaar, pax man jëkk yam ca la ñuy dal. Ah, loolu li ci jàngale sëñ bu xam fa mu jëm ak xam ñam jëmee ñi muy àndal, ak sëñ bu xamut fa mu jëm, ñi muy àndal xamuñu fu mu jëm. Léegi-léegi taalibe bi xam fu mu jëm, sëñ bi lu xam fu mu jëm. Kon nag kii nii mu mel santion la. Boo déggee sëñ Tuubaa naan wali xaada ahbaabun kafaani xafidun, maanaam jumlatan ida wali xaada ahbaaban bihim uzhiru nuska. Ahbaab yooyu mooy ñii. Waaw, sëñ bi kuy naafila 100 rakk, mosoo tooñ borom bi, mosoo tooñ mbindeef, amoo loo àq ab jaam, ba noppi jaayanteeg sëñ Tuubaa. Waa léegi maanaam lii boo ko doon wax moom noo ko bëgg a tudde ci àdduna gi baax ak gi set fu mu am? Loolu yëpp day delluwaat ci mox ji sëñ Tuubaa. Boo bëggee yéemu sëñ Tuubaa da ngay dem ci ñim defar ak lim bind. Xam nga sëñ Tuubaa mën a jullim, andiwu fi julli, du yonent, andiwu fi woor, jugaleen kooku. Sëñ Tuubaa xasida yi la bind, kenn mënu ko defar, ñu kenn mënta defar. Du concurrence, du lu ñuy wër. Li ko yàlla may tawfiix it mooy bokki baax moom sëñ Tuubaa ko am. Nii maanaam nii nga mën a lime ñëpp a ko nungul ba fii nii amoo ko ñëpp nungul la doon fii. Kër goo dem am nañu la opposé. Yaay doon sa xalifa bàyyi, sa rakki bàyyi contre la, ba sa magi bàyyi, ba sa nijaay, ba nang ñëpp fii nii ci yoon wi nga bokk. Am na ñoo xam ne boo newoon ci télé tudd seen mag képp bu subaa duñ la nuyu, kon anduñu. Waaye xoolal borom saam, xoolal boo demoon tey kër Seex Masamba, sëñ Masamba day wax sëñ Tuubaa ba yàgg mu ne walaw daral xalqa ilmal xaybi minka la kaanu kulluhum fulal fadli yàlla. Cay bu nit ñi xamoon li nëbbu fi yow, kon ñëppay kawe, ñëppay am tedd nga, ñëppay baax. Boole ci nag du biyaafus, ndax da cee boole sañ ci dëkk, da cee boole sañ ci dëkk. Ah, borom saam ak borom bustaan ak borom misere ak borom nangam ak nangam, maanaam jaamu yàlla ak liggéey, maanaam modèle la ngoog. La muy mën a mën a julli, daa mënoon a jaamu yàlla, mën a liggéey nag, sanc ay dëkk di tërbi ay nit di leen defar. Ñaata nit la borom saam defar teg ci ay góor yàlla yoo xam ne moo leen tàggat, eggale leen seen borom, sanc ay dëkk, dafa liggéey, dafa defar aw nit, di sàmm diineem, di sàmm ngorom. Loolu kon wane na doxin wuy woo xam ne am na ko moom borom saam. Doonoon daal ku sëñ bi doyloo, doonoon ko sëñ bi wóolu, doonoon ko sëñ bi bëgg, doonoon ko sëñ bi fonk, waaye mu doonoon ko fonk sëñ bi, ku bëgg sëñ bi, ku warmaal sëñ bi. Li may tënkee mooy am na ku jox sëñ Mamar sëñ bi mu ciy wax di ko wax waxtu wuñ ko ko tàggee di ci leeral, waaye dana rek faridu doxr ahmadu man ataahu ilay arsi bin fadl munirun, mu ne walaw laa Bamba xutbul bi ba kay naaw ilaa amadi duhur. Maanaam bi sëñ borom saam demee, bu toon sëñ Tuubaa ngi fi ñu ko gis, li des ci àdduna lépp dañ koy jooy, dootuñu noppeeti. Kon ban position la taxaw woon? Tey it mooy koo xam ne nee na lu ci nekk mën ngaa gis ko nuróol, waaye moom nee na kenn la koo xam ne amul ci jamono ku nuroog moom. Kon nag sëñ Tuubaa moom defut lu mu war a def, jaarut fu mu war a jaar, xamut lu mu warut a xam. Kon lii lépp ndabi sëñ Tuubaa la. Baaxi bokk neex na de. Lii lépp ndamul sëñ Tuubaa la. Ndax sëñ Tuubaa de ndab li ko yàlla di jël, Jërul giiroo ndax du jeex. Ndab li Sëñ Tuubaa di du jeex. Ku ne xaj na ci. Kon yàlla na nu Yàlla fayal borom Saam te fayal nu njaboot gi. Waaye daal jikko yu rafet yi doon wax yëpp, Yàlla dajale na ko ci moom. Te it nag xam nga borom Saam mën a soon na ko waggare fi ne li gën a neex ci borom Saam, mën a soon na ko waggare day magi sëñ bi, waaye xam nga ne borom Saam dañ ko waggare xam-xam ak jaamu Yàlla. Fi ne nit dana la nawee diwoo ko jur wala mu warmaale diwoo magam, fekk dalaa xeeb ci suuf. Waaye borom Saam moom Yàlla daa dogal mboolem mag ñi ñëpp ko waggar, nga xam ne bu Sëñ Tuubaa ji tegee nee xam-xamam naw nga ko ci, ragal nga ko ci, ak jaamu Yàllaam naw nga ko ci, ragal nga ko ci, ak bëgg Yàllaam naw nga ko ci, ragal nga ko ci. Nga xam ne jikkoy boppam may na ko lu ko ñëpp fonke, lu ko ñëpp waggare, lu ko ñëpp bëgge. Defe naa maam am sax Amadou Cheikh ak Saxiir Mbay, kooku defe naa am na cër de. Si Amadou Saxiir Mbay du ko ndaw de. Nee na woon sëñ Abdou Karim Touré, nee na woon ndab yi sangal si suñ borom doon laaxale góor Yàlla yi lu tuutee ci des. Tudd sëñ Ahmadou Saxiir mag sëñ Abdou Karim. Bi mu ñëwee bi sëñ bi ñibbee àjjana tam ñëw fii Touba, nee na bi mu nuyoo sëñ bi da koo fay, Touba gépp di riir. Kooku rëy na cër. Ki nga xam ne nee na fi ma tàmbalee man, fi ma tàmbalee fi la fi wàllu yem, fi laa tàmbalee, fi yonent yi jeexeel. Kon kooku doo ko ndaw. Bu jëlee doom tudde ko borom Saam ba noppi mu ràññi ko ci xam-xam mel ni mel. Maanaam xanaa xamoo doyoon na nga ne borom Saam nañ tudde sëñ Saam Mbay. Loolu ngir ay melo, ngir ay jëf, ngir ab taxawaay bu rafet boo xam ne am na ko. Kon nag maa ngi sant njaboot gi yëpp nag, di leen gërëm. Xaj na bu des ci waxtaan wi it ñu xam ne ñàkk gi xam-xam ko waral, waaye am nañ ci te wax naa ko ba tey, wax naa ko ku ma doon jokkool sëñ Baara de barki dem, ma ne ko man borom Saam dañ ma ciy liggéeyloo. Moo tax ndax sëñ Daaru mais la àndal, dama ko ñett lu bari ñëw ci ñëw njaareem ko sëñ Lami ju Dagana, fekk sëñ Jilim sëñ Saliou ak sëñ Xalilum sëñ Saabs. Ma nuyu ko rek mu ne ma man biig damaa gént sëñ bi ci boppam laa gént. Mu ne neel Gànna ginnaaw lay waxtaane mag, day waxtaane mag ñi, na ci boole Maam Mor Jaara ak sëñ Mbàkke Mor Sël, ndax dama leen a fonkoon. Waaw, booba laa tàmbali nag def sama yitte ci di ko gëstu ak di ca dox ak di ko wut. Te it sëriñ bi daal lépp ci ay kiimaanam la, lépp ci ay meloom la. Kenn du ko defal lu mu bëgg. Sëñ Ahmad Tafsir Sugu nee na sëñ bi kenn du ko defal li nga bëgg, waaye li mu bëgg rek lañ koy defal. Waaw, sëñ bi ay gëtam sewut, kataraagut, ab gisam gàttut, te Yàlla mi ko doon jox xañu ko dara. Kon lu mu tànn rek noona la. Waaw, nañ yéene ñëpp seeni cër te xam ne rufi'atil aqlaam wa jafati suhuf. Ki ku mënta delloo si waat jamono, andiwaat jamono, sëñ Mor Sali ñëwaat, ñeneen ñëwaat, mënuñoo soppeeti juddu yi, mënuñu su ko tàggale. Kon nag baye boo nu nangu dogale Yàlla yi rek te xam ne Yàlla ku am looy demande it nga bind ko yónnee ko Yàlla, ndax xam ne moo ko def, ndax mooy fa'aalun limaa yurid. Loolu Yàlla moo dogal lii, moo def lii. Di sant Cheikh Abdou Samad bu baax nag, ndax jataay bii daf ma ko dénk, xam na ne sax mate wuñ ko, waaye defe naa yitte yi mu ci def sëñ Mor a nga ne ànd ak équipe sama bi ak yeneen peut-être yi ñëw fekke si jataay bi. Waaye ba ñu wóoragut la ma sëñ Abdou wax ne loo leen mën a def mooy na ngeen fexe ba defal ma jataay boo xam ne ci diiwaan dañ ciy waxtaane borom Saam, te ngeen teel koo waajal dañ fonk ko. Ba barki dem bi muy yónnee sëñ Daaru mais ab kii vocal dana ko neel Gànna nañ xool bis boo xam ne dana kenn du ca wax naan damay dem fii wala damay jëm fii, ñu waajal ko te fonk ko ngir waxtaane ko ci. Kon nag loolu ñoo ngi ko ciy sant bu baax, ndax diiwaan bii loolu rek la ci jublu. Ca koor ga la ko waxoon na nañ ko waajal def ko. Wax naa, yaakaar naa sëñ Baara mais waxtaan naa ci ak moom lu yàgg, te booba sax ca wóoragul bañ jógee ca ndaje ma woon ca daara ja la ma ko waxoon na ma na ngeen waajal jotaay boo xam ne daal bu am solo lay doon, te ñu génne ay waxtaan yu am solo ci borom Saam, nu waxtaane ko. Kon nag ku mat a ñaanal la, ndax it loolu yitte la, loolu it ab taxawaay la, xam ne it yëfam la, ndax xam na ne ku ne Maam Mor Jaara na Cheikhul Khadim, ndax benn la. Kon nag ñoo ngi koy sant bu baax, di sant sëñ Cheikhouna, ngeen jéggal mu sëñ sama gaay it maa ngi leen di sant sëñ Mourtala, moom moo doon naafile gi ak sëñ Jili, xam naa moo jël xam gi lu nëbbu. Léegi gars yi nag sëñ bi fan yi li ñu xewal mooy lu waaye wax ñu ne loo tax diw xamu ko, yooyu mooy ba ñu ko teg suuf, li ñu xamul bari na. Waaw, ñu fi xamul lu bari mooy li wax léegi, Yàlla Yàlla sëñ bay sëñ bi saa yuñ ko defee rek dafay métti. Sëñ Mamor mais noo ngi koy sant, sëñ Mamor Bitu, moom it wax dëgg Yàlla fan yi moom daa xamul waxtu ñu woote rek, ndax yitteem dong la xam, waaye ku ci am yitte la fa jàmbar, waaye heure la woo xamut te xamut benn appel it, appel ab saa kay 8 20. Waaw, moom moo tax ma xam ne yëf yi yitteel na ko, yitteel koo xam ne moom bët bu set da ngay xool sa téléphone nag mu xonq cooy 20 appel. Boo waxee ma ne ah maa ngi jéglu heure bi ma woote, man la sëñ Mamour Bito, ma ne waaw waaw, ma ne jekk naa ñoo ngi waaj. Loolu nag yow ñoo ngi la ciy sant ndax lii nii defe naa bi ko sëñ bi waxee dala cee jox ndigal ñu taxawu ko. Ñoom it bokk yëpp àndandoo ko nii ñu ko jëmmale. Wax dëgg sëñ Mor, ñoom ñëpp suñu xol sedd na ci ndax jëmmee na. Wax dëgg Yàlla jataay bi ñun ñu koy diriger di ko yóbbu ci béréb bi, xam nañ ne nu ko sëñ Abdou Samad fonke, bokk yi jox nañ ko gëdd gu tol noonu ak àq ju tol noonu. Waaw, loolu nag sant nañ ci baax ndax jataay bi loolu rek la ci jublu woon. Kon nag na ko ñëpp ñaanal moom it Cheikh Abdou Samad, na ko ñëpp ñaanal ndax kat yor na puso te it mi ngi ñëw, mi ngi defar, mi ngi boole. Ndax média fi mu toll fi ne te looy def dañ la koy defal ca noona. Wax naa ko léegi sëñ, mën na ko coono bi mu ciy daje te fi ne fii nii waxtu yi moom noonu ànd jotaay bi. Fi ne kee ne fee man li tax du ma mën a jot, aw ma WhatsApp, aw ma fu muy yónnee, waaye ñi ko war am nañ problème. Nañ wax na gën a wax foofu, nañ soññee fii, nañ wax fii, nañ wax ni waaw góor di jàmbaar la, dina noonu lay def. Kon nag nañ ko ñaanal bu baax a baax. Na ngeen ma baal àq yéen ñëpp te jéggal nu. Bu ma tegee nuyoo bi ci loxo sëñ Baara, dana mën a jàll ci kilifa yu baax yi fi nekk yëpp. Kenn ku nekk noo ngi lay siyaare di sant ci ñu boole gi ngeen ñu ci boole waxtu wu jot, ndax bu ñëwee gis nañu ne waxuma dëkk gi saam ak yëpp, waaye waxtu wu jot buñ koy def dana lu ci boole. Loolu te fii moom borom yi xam-xam rek nga nekk, sëñ Mamoor xam sa diine nga ne kon ci jël ci njaboot gi xam-xam bi mate na ko, waaye dañuy wane seenu cofeel ak xamit ñun yéene jiñ ci am ak bëgg gën ci am. Kon sant nañ ne ngeen baal nu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.